Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Yàlla bu seen daa yaakaar si sëñ bi, yàlla bu yaakaar tas yéen. Fi leen bëgg a yóbbu te mooy ngërëma Yàlla, Yàlla ba àgg yéen. Ñëpp Yàlla ñëw gi ñëw fii. Mu si defar àdduna alaxira. Gërëm la maam ji amoon ci sëriñ bi daal, mu jël Ndar. Bu yónnee bu dikkaatee la mu ko waxal lépp. Gërëm loolu Yàlla ci bokk ñëpp. Daa am ngërëm. Waaw, daa am ngërëm. Xam nga bokkoon dafa bokk lépp balaa am ngërëm teg. Ngërëm rek am solo day wax Sëriñ Tuubaa yëpp solo ci moom. Ñu ko merci mooy jërëjëf ci wolof. Mu ne boole ci ndey bàyyi waaye foofu la yem. Daa jël xasida gi muy miim rachid. Miim gi mu ne midaadi wa aqlaami wa xalbi wa jismaani li wax ni badihi li saqi asmaani. Raaji rabaahi kitaabun jaana minhu muhkamun ataa min rahim nabi sal xayr hawaani. Siin fi sëkk bi sukkuur yi. Yaa ngi dégg? Mu ne xasida gi képp ko wattu nga ko sa bàkkaar lu mu bari bari day mel ne garab bu dee boo koŋ saako.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV, à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.